Dafa neex, dama bëgg ko xam làmb. Ñu jógee foofu, Reug di naan Moodu Moodu, ñu naan Reug Moodu Moodu Tapha Tine mooy combat bi. Reug sañaxal rek ki nga xamante ne mooy Moodu. Moodu ne du bëreek moom. Moodu teg Franc ci kanamu ki nga xamante ne mooy Reug Reug. Ayca, bi nga gisee ne Moodu indil na leen adversaire noonu tamit, noo ko jàngate?
Waaw, mais xam nga tey jii moom borom bitigu mbagg boo gis, magasin nekk ca xel ma.
Dëgg la.
Tey Modou Lo bi muy dugg ci làmb doonul ay Reug, bi muy dugg ci làmb doonul ay Modou Lo mooy liyam. Modou Lo balaa moo xam ne toppuñu ko sax, li mu yore jóge ci moom.
Ah.
Si lay xam ne ñun amuñu soxla sax si moom. Xam nga tamit day am ñoo xam ne coowal làmb kenn mënu kaa bañ ci làmb. Parce que fi lañ ko fekk, fi lañ koy bàyyi. Te dafa am loo xam ne maanaam tey bu dee nit nga, waxuma nag ak dof yi nga xam ne moom dañu naan ay lu neex diw rek neex na ma. Tey bu nekkee nit nga sportif, maanaam Reug ni muy demee si kaw Modou Lo, loolu fierté Modou Lo la war a doon. Parce que nit ku nekk war ngaa, soo nekkee si dara, war ngaa ñaan Yàlla am ku la si remplacer, war ngaa ñaan Yàlla am concurrence. Modou Lo nag ku baax la ba dëgg neex Yàlla, parce que du ma ko dégg mu wax wax boo xam ne day déborder wala wax boo xam ne day yàq. Mais ay nitam nañ xoolaat seen toogaay, parce que xam nga lu tax?
Ay nitam mooy ñan?
Ay nitam mooy comme booy yi génn naan Reug lii, Reug lii, Reug lii, mbëru ndaw yooyu nañ jéem a def li Reug def ba pare.
Mooy
Benn bu nekkee avenir ci sport, ñëpp xam nañ ne ku naa fekkul xam ne Reug a ci ëpp Modou Lo avenir, muy làmb ak muy lu mu mën a doon anyway, xam nga. Parce que tey Reug at yi mu am toll fii bi ko Modou Lo di am agsiwul fii. Tey soo xool ñi ci kaw ñëpp, Reug moo ci gën a doon xale. Tey parcelle boobu ñuy wax 1 ba 26, Reug Modou Lo rek la fa daanul, am na droit laaj ko. Reug kuy takk ngeen bu parcelle te daanu la.
Parcelle.
Parcelle.
Déggoo li mu la wax de, 1 ba 26.
Kan ak kan la fa daan?
Reug kuy takk ngemb parcelle te daanu la.
Waa, limal ma rek. Kan ak kan la fa daan?
Ñi doon bëre si mbapat ñëpp la Reug daan.
Ñu doon bëri si mbapat.
Ñëpp ñi doon bëre si mbapat ñëpp la Reug daan.
Góor a soog bëri si na mbapat. Daan na ko ñaata?
Ñaata ngeen?
Non, Pël góor a sama waay la.
Nii nga def ñaar. Aada Boy Bawol. Aada Boy Bawol.
Vidéo yaa ngi fi daal.
Aada Boy Bawol rek da koo daan.
Li ma la mën a wax ba di la ko wax mooy Déggoo li ma la wax.
Waaw, dama laa laaj wala dañoo def Aada Boy Bawol. Waaw, dama laa laaj.
Li ma la mën a wax ba di la ko wax, waxuma ay ñoo xam ne duñ moroomu Reug de, Ada Boy Baol mbër la.
C'est que 1 ba 26 dafa rëy.
Dafa rëy.
Moo ne daan na fi ñëpp, moo tax pal ni man.
Léegi Franc.
Mais tey comme ténor yi, ñi nga xam ne ñoom lañ ñuy puus ne ñooñ lañ war a bëreel, ñooñ tàqalikoo nañu ak ñoom nag la yaa xaytu mu la, parce que koo bëreel 14 fois daan ko benn, mu daan la 13 fois nag, kook boo leen tàqalikoo noo leen def? Non, dama leen di laaj. Pël.
Mais nee nañ loolu yëpp du wax ay 14 ak léegi da ngeen 14 ak yooyu da ngeen a war a ñëw leeral.
Pël, yow seetaan nga ay combat Reug ak Franc wala seetaanoo ko?
Ba taay kay.
Yow seetaan nga ay combat Reug ak Franc wala seetaanoo ko?
Seetaan naa ci ñett.
Yow seetaan nga ay combat Reug ak Franc wala seetaanoo ko?
Ñun ñooy borom site internet yi.
Ñaata yoon nga gis Franc daan ko?
Benn yoon laa gis.
Yow ñaata yoon nga gis Franc daan ko?
Benn yoon de laa.
Yow ñaata yoon nga gis Franc daan ko?
Bu fekkee nag ay.
Non Pël, non, waxal Pël, waxal, on avance, dañuy dem, amuñu temps.
Franc waxul ñaar.
Ñaata yoon nga gis Ah.
Waxul ñaar.
Kan moo wax ñaar?
Franc.
Bu ko neexee, mais ñaata yoon nga gis mu daan ko?
Gis naa benn de.
Waaw, ñaata yoon nga gis Reug daan ko? Munoo kaa Yow.
Non, compté wu ma ko de. Compté wu ma ko. Nekkuñ ci di compté ñu. Toppuñ leen ci àll bi, bu ñu indi benn problème.
Mais est-ce que tamit nekkul moment yi ko Reug di daan tamit, comme Franc moom tamit nee na ñaar.
Yeewoogul comme
Est-ce que nekkul tamit moment yi mu koy daan tamit boobu fekk moment yi mu koy daan ak moment yi ko Franc di daan bokkul de?
Luy différence bi?
Est-ce que nekkul jamono yi nga xam ne Franc moom su la koy daan si la lamb di gën a ëpp ampleur bi, ëpp coow li?
Franc bo.
Est-ce que moment yi mu koy daan comme moment yu mujj yi mu koy daan, est-ce que nekkul moment yu la lamb gënoon am ampleur, Reug Reug gënoon a téye lamb ji si loolu?
Moment yi ko Reug di daan si la gënoon a.
Moom mara ma man ma.
Mais man damaa bëgg rek yow.
Moment yi
Question de empereur. Xam nga lu ma bëgg nga wax ma mooy question de ñoom ñaari athlètes yi. Luy différence bi si moment yi nga koy daan ak léegi?
Non, Babacar ñëwal, moom moo la.
Nga ne ñëwal moment yi mu koy daan.
Dama ne Waxuma ay empereur u làmb.
Lii rek.
Waaw.
Mais dama ne la, luy différence bi si ñaari athlètes yi rek laa bëgg a xam.
Yow.
Mais différence ñaari athlètes yi mun na am bañ a am différence.
Waaw.
Mais moment yi nga xamante ni lu mel 14 fois yi ko Reug Reug tegal di ko daan.
Waaw.
Ah, moment yooyu noonu boo seetloo cinq yi mujj yi nga xamante ni moom la ko Reug Reug mujjee daan, mooy ëpp coow sax yéen ko njëkk a daan. Franc daan ko fi foo xamante ne nii mooy ëppee coow moment yi, parce que ki ko mooy Bébé Diène, moment yi nga xam ne moom la daanee Reug Reug. Moment yooyu ampleur bi am. Daan naa Reug Reug ak fi muy dem ci coow li muy am ci làmb.
Waaw.
Comme moom moment yooyu noonu, est-ce que nekkul moment yooyu la ko Franc daan moo tax coow li bari?
Moment yooyu la ko Franc daan.
Waaw.
Non, Franc maanaam bi dafa daan Reug si diggante bi li ko fi Reug daan sax a ëpp.
D'accord.
Maanaam Reug mun naa la wax ay quatre fois la doon daan Franc.
Mu ngi noonu, seen combat yaay noonu.
Voilà, bii moom dóor tànk bi la. Xam nga bii làmb li Nicolas bi la woon. Yaa ngi comprendre?
Mu ngi noonu.
Gis nga pël, pour mu gaaw ñu bañ a focaliser wu si loolu.
Ñu waaw.
Reug moo man Franc aller ak retour ak aller waat retouraat aller waat retour.
Confirmation bi loolu kañ lay doon? Nee nañ mbapat, nee nañ amet, nee nañ dama naan amet, nee nañ mbapat ak arène du benn de, ñoom ñoo ko wax. Mbapat ak arène.
Franc daa dàq xeex Reug.
Ah, ñoom seeni wax la rek.
Da kaa ëpp doole.
Non, loolu moment yooyu loolu mënuñ guñ cee wóor wala mënuñ guñ cee xuus ni Franc moo dàq.
Fekk làngaguñ.
Fekk parce que laaleguñ ñoom ñaar.
Gis nga man comme ni ma Reug mayee bayre lonkaale ma. Moom Modou Lo moo ko lonkaale rek ñu naan ay Franc ak di Franc xam na ni ñun ak moom tàqalikoo nañ sa démb bi daaw ya. Gis nga bi ñuy bëree.
Ah, kon ci coowu jàmm la lang.
Ah, si coow jàmm la lan kay.
Ak li mu def ci
Parce que buñ nee nii yaa oustaz ne non, subhanallah, bu bëriwut ak Franc bu bëree.
Est-ce que xam nga li ma la wax?
Macha Allah, waaw, macha Allah, waaw, Franc.
Kon li Paul wax, Modou Lo Franc mi mu leen tegal loolu ñàkk pexe moo tax mu tegal leen Franc.
Wala loolu prétexte la.
Non mais yow Modou Lo moo la gën a xam ne day jouer le jeu sax.
Day jouer le jeu.
Ah, jouer le jeu.
Ayca, léegi yan booyam ñooy génn di communiquer ci rek, lan la ñuy communiquer ci moom ci loolu?
Non Pël, ñu ngi seetaan rek parce que tamit xam nga tey dañuy dégg ñi naan non rek Modou du moroomam, na respecté Modou, na def lii.
Da koo dépassé.
Rek saagawu fi Modou Lo. Serigne Ndiaye maa ngi koy seetaan mu ne rek amul respect.
Waaw, loolu de la wax.
Rek wane ko benn manque de respect parce que yaakaar naa ne rek du fi def lu fi mbër waxul, du fi wax lu fi mbër waxul. Rek saagawu fi nit, waxu fi nit lu ñaaw, waxu fi nit dara. Lu muy wax ci cadre gëm-gëm la ko lii parce que tamit tey.
Mais Serigne Ndiaye dooguma la.
ñoom Ñoom Modou Lo mooy seen oran, mais ñun Reug mooy suñu jamaa parce que Reug tamit du fi nekk naan waa Modou ma mën, loolu lañ bëgg a dégg. Non, boobu moom duñ ko fi dégg. Ay Modou ma man. Non, loolu duñ ko fi dégg.
Mais démb Serigne Ndiaye foofu nga toog la toog. Nee na Reug ni muy communiquer moo baaxul ak Modou. Ay maa la mën ak ma ne ko gëm-gëmam lay waxee.
Waxewul, du ay question de defar communication rek. Reug moo ko man, loolu la ñuy bañ a dégg. Reug ko man, c'est fini, jeex
Parce que ñoom li ñuy waxee mooy ne Reug Reug bu fekkee dafa bëri bëgg a bëri Modou Lo.
Ah.
Dafa war a changer communication am nu mu waxee. Jox ko ci ñaari moom la moom.
Sëñ bi Sëñ bi.
Pour la fekk mu.
Sëñ bi, fii amul ay defar wax, ay yàq wax amu fi. Kaa ñu bëre maa la man, jeex na. Loolu ay olof la, du ay français. Ah, kaa ñu bëre maa la man, mais kuy bëre nit naan ko yaa ma man.
Parce que wax naa ko démb, man ko da ngeen bëgg xanaa Reug raayal leen seen
Maanaam tey jii xam nga problème bi. Gis nga nit.
Est-ce que nee ko dañoo bëgg Reug di ko raamal kon?
Bëgg Reug raayal leen Di ko raamal, di ko sukk.
Kan la ñuy raamal?
Ah, est-ce que du loolu lañ bëgg
Loolu lañ bëgg.
Mën loolu bu fi sëriñ ustaas la rek.
communication di ko raamal.
Su demee bañ seexal ko moom dinañ ko raamal.
Mais dafa mel ni ku ko raamalul sujjootalal ko du bëreeg yow de.
Non, ñun moom tollu ñoo ak moom foofu si làmb. Wax dëgg neex yàlla. Xam nga ku baax la nag parce que gis nga gars yi nañ bàyyi jaxasa yi. Serigne Ndiaye dama ko fay déglu benn jour. Mu ne gars yi li ñuy wax si kaw ak li ñuy wax si suuf du benn. Parce que tey Reug ñëw na dajeeg Modou Lo, daa fay otoom fële daw si ñëw nuyu Modou Lo. Loolu waxul dëgg.
Waxul dëgg.
Waaw. Ni da ngay wax dëgg te yàlla tax pël. Pël gis nga maa fekke bakkan la laaj.
Moom demee Waaw, police de maa fekkee.
Maanaam tey Reug respect rek la jox Modou Lo, Modou Lo jox ko. Parce que tey daa am loo xam ne tey ëllëg mun nañoo daje feneen ah. Reug dégg wax ji ne du ma ko nuyu. Te du mujj fen parce que moom moom boppam. Yaa ngi dégg li ma lay wax nii 2016 la.
Lu yàgg.
2016. Ñu ngi jóge woon benn dëkk buñ naan Dagg Jóob ginnaaw Pire. Boobu man Reug Leyti ñoo ànd si oto bi. Ñu ñëw ba Tiwaawoon si EDK Tiwaawoon bi. Leyti ne nañ jëndi reer. Après man ak Reug ñu wàcc. Leyti boobu mu ngi yor oto bu gudd quoi, ne xaaral ma droite bi. Boobu sax du oto Reug, oto Leyti la. Ñu dem droite. Ñu dugg si lii bi fi ñuy jaayee di jënd.
Modou Lo mu ngi ànd ak Garga 2 ak Laay Pythagore, ñu sol ay yére olof. Ñoom ñu ngi si biir fi ñuy lekk si resto bi. Man maa gis Garga 2 comme nii ñu toogee nii. Nii la Laay Pythagore tooge, Garga 2 tooge nii. Modou Lo wone ginnaaw. Ma okk rek, ma ne ko rek, mu ne ah, ma ne ko daa mel ni ñee ñoom Laay Pythagore la de, nañ dem nuyu ji leen. Mu ne ma ah see jar na ko. Ma ne ko nañ dem rek. Ñu dem di ko nuyu, Modou Lo geesu gis rek di ñëw, mu reetaan. Xam nga rek ñëw ba foofu ñu nuyoo, mu ne ko nii non mbër wàññil saa bi, xam nga rek mbalak ko. Rek ne ko non nii laa mun a doxee affaire yooyu. Te ñoom ñett rek laa fa gis ah. Du ma fen, xaw ma nag ba xam moom ànd na si wala àndu si, mais ñoom ñett rek laa gis ñu toog. Ñu nuyu leen affaire yooyu mbalagante, après ñu dem. Mu ñëw fekk ñu yëg kër Yékini Joal, ànd moom ak Ibulaay. Ñu ñëw yéeg fekk ñu ci saal bi. Modou Lo ñëw agsi si ñun nuyu ñu, boobu mu ngi sol mbaxana yi x loo yi, xaw ma xarañ loo yi, ñëw nuyu ñu affaire yooyu, béggee ñu, taxaw ñu photo.
Yaay borom guddi de, ne mun nga ko.
Waaw Cheikh.
Xam nga ñu taxaw, mu waxtaan ak ñun, ñu taxaw photo, après ku nekk dem. Kon tey maanaam respect bi ñu ko jox fee rek moom la ñu delloo. Mais bu mu ne ay Reug du dajeeg Modou Lo day daw si nuyu ko affaire yooyu, même Reug bu ko defee war na kaa def parce que Modou Lo magam la. Xam nga en dehors de làmbu kilifaam la, war na kaa mun a fekk mu taxaw mu dem fekki ko nuyu ji ko. Te dans un pays normal Reug moo war a fekk Modou Lo taxaw mu dem nuyu ji ko. Kon bu mu andi jaxasoo naan ay li ñuy wax ci caméra yi, Modou Lo ak Reug sequñu loo xam ne war nañoo mun a daje feneen di ñaawoo wala ñuy du loolu. Xam nga question de mag ak rakk la, question de bëgg a bëre, sa mag yor na li nga bëgg, ngeen bëgg kaa bëre. Loolu kese la, amul leneen.
Serigne Ndiaye démb nee na xool ñoom xooluñu Reug Reug, ñoo ko Modou ko mën aller ak retour. Ma ne ko gëm-gëm bi nga am ba ne Modou moo mën ki nga xamante ne mooy Reug Reug, Reug Reug gëm-gëm boobu la am ba ne moom moo leen mën.
Non, Reug Reug amul gëm-gëm boobu de.
Ah.
Non, Reug amul gëm-gëm bi ma daa amul respect si Modou Lo. Comme ñoom noonu lañ ko gisee. Ah, amul respect si moom. Parce que damaa xam ne yow ku waxee gëm-gëmam, léegi kii waxee gëm-gëmam, yow nanguloo ko gëm-gëmam, danga naan noo kii amul respect.
Laaj nañ ko ba foo ko teg loolu sax, mais àgg nañ ci ni Modou moo dàq bëri moo Reug Reug, moo dàq xeex.
Loolu yëpp mën naa nekk, waaye bés bu ñu leen géewalee lay leer.
Mais pourquoi pas yéen ngeen gëm am ngëm-ngëm googu ne nañ kut ko ku nañ leen jox Modou Lo ngeen?
Parce que ñun dañoo xam Reug.
Mais ñoom tamit dañoo xam Modou Lo.
Kon jeex na.
Tey jii tey jii nii Cheikh Modou
Kon nañu jox nañu jox la langue au chat, jeex na.
Tey jii nii ñàkk a jël bi ñàkk a jël Modou, dévier bi mu dévier rek, maanaam ñàkk a jël bi mu ko ñàkk a jël, ci lan nga koy teg? Ci ragal, ci lan nga koy teg?
Pata sama gënal pompiteer moom kuñ ci tëj sa avocat yi mënul àtte.
Waaw.
Maanaam ci ragal nga ko teg.
Ñëw si plateau bi man la neex, bu ma neexoon du ma ñëw.
Déedéet.
Jeex na.
Du force.
Moom moom boppam jeex na, du force. Bëreeg moom bëreewuma ak Reug du force, kenn du ko ci sikk. Moom moom boppam. Parce que tamit defu ko Reug, boppam la. Toog na ne damay jël pause, pause na. Toog na ne
Mais Reug Reug bañ ko invité def ne li tax du ko jël, xam na lu tax du ko jël, parce que day bañ problème am biir parcelle.
Problème bi am biir parcelle.
Waaw, ndax li ko Franc di laaj te mënul xëy jël ko moom.
Ah, loolu moom sans dépense ñoom waa parcelle la rek.
Non, Reug loolu la wax.
Waa rek tamit mun naa am analyse am la waxe foofu rek. Yaa ngi comprendre?
Ah, tey Bu Modou xëyoon jël rek nag coow dina xaw a nii de.
Non, pël làmb ak coow ñoo ànd.
Ah, mais ñu kii ñu làng benn lii.
Sotti si la ak def si rek, ndax xam naa ne fi mu jëlee ëpp mbam.
Waaw, dégg naa Reug mooy Siteu. Siteu mooy Reug.
Waaw, kon jeex na.
Kon ñoom am nañu naan Modou Lo dafa bëgg lu yomb, bu jàppee ne nooy neex la jël, mu ngi nax boppam.
Non, xam nga rek amaana tamit moom calculam la ak plan de carrière am rek. Loolu moom day am si làmb quoi. Xam nga man du ma balaamee si ay kii jëlul kii, kii jëlul kii, parce que moom mooy xool li ko neex. Am na ñoo xam ne tey ñu ngi si làmb ji bëgg a bëreeg rek te rek nangu leen a jël.
Dëgg la.
Tey xanaa moom affaire bi vice versa la rek. Franc mu ngi topp si rek pour bëreeg moom, rek soxlawu ko. Rek mu ngi topp si Modou Lo pour bëreeg moom, Modou Lo soxlawu ko. Kon affaire yi mettiwut. Yaa comprendre? Mais tey de toute façon lu mën a doon moom nguur gi moom day jeex.
Ci nan lay jeexee?
Ma ne ko lu dul jeex amul.
Mais Serigne Ndiaye nee na ñoom dañuy ñibbaale ak kii bi de.
Roi bi.
Couronne bi dañ koy foqati de.
Ah, bu leen neexee ñu ñibbiwaale ak moom.
Nee na Ama bëggoon na ko, fii la ko ba. Boy Niang bëggoon na ko, fii la ko ba. Nee na Siteu it fii la koy ba.
Waaw.
Lii de la Serigne Ndiaye wax.
Waaw, mais léegi ñun moom da man moom loolu awma si tontu lu dul di ñaanal Siteu, yàlla na ko yàlla may ndam rek.
De doone dañ koy foqati.
Dégg ma.
Du ngeen ko foqati wala?
Foqati comme gars yi ñëw nañ foqati doxul. Nañ naxante jël ko.
Kon boobu ngeen ne naxante quoi.
Waa dialogue bi.
D'accord, léegi Franc dem jël Bombardier. Ñu ne bu paree day ñëw dajewaat ak Reug, wala loolu c'est pas pour le moment?
Loolu fan lay doon?
Ah, mais.
Ci làmb ji.
Ni affaire yi déroulé.
Wala loolu taxut ngeen jël ko?
Ah.
Ni affaire yi déroulé noonu lay.
Loolu taxut ngeen jël ko?
Noonu lay nuru. Nañ xaar ba mu pare si Bombardier. Ñun génne nañ suñuy paan ba teg suñu sumb, fóotaguñu, weeraguñu.
Photo gole.
Weeraguñu.
Da ngeen a génnee rek da ngeen a teg ci mise à jour yéen.
Mais Cheikh.
Kan mooy seen kii?
Ak même loolu ak loolu mel ni jëlee tamit si ñaari combat yi ngeen jël, bu Franc daane Bombardier tamit doo leen ko jël?
Non, du ma ne Reug du bëreeg Franc, parce que erreur moom mënut a weesu lool. Ndax lu mën a am rek, ñoom ñaar ay xale lañ, ñu ngi si làmb. Tey mu neex mu naqari, ñoom ñooy mujjee làmb. Comprendre nga? Muy Franc, Serigne Ndiaye, Doudou Sané, ordinateur, comprendre nga? Reug, Sa Thiès, ñooñ mu neex mu naqari làmb si ñooñ lay mujjee. Kon tey du ma ne Reug du bëreeg Franc, mais nag ku ñuy dugal xajagoo nag doo banku. Xam nga tey am nañ loo xam ne doy nañu cëq caq ak jara. Nañ bàyyi ñu gérer lool.
D'accord, jërëjëf, am na solo. Ayca rek tamit ñeme na coow de. Waaye xam naa moom it ba tey.